Am na ñu nga xam ne ñii dañuy diŋat ci ne guddi mawlid gi nga xam ne ñépp ñoo ko bokk, ci gox yépp lañ ko war a defe. Ana lan moo waral ñenn di jóge ci gox yu sore di wut béréb yu ñu koy defe, di tànn fu ñu koy defe? Ndax loolu le jóge gu ñuy jóge ci ay béréb di jàll ay àll, di dogi géej, di ñëw di teewe benn béréb bu ñu tànn di ko fa defe, ndax loolu xikmaa ngi ci ak ndollent ngi ci wala ak yàq ngi ci?
Amut benn barab boo xam ne war nañoo jóg dem fa ngir ngëneelal barab ba, waaye danañ jóg dem ci barab ngir la ñuy sàkku ji ca barab ba. Su fekkee ni yonent wax na sallallahu alayhi wa sallam ne duñ takk ay gëléem, maanaam kenn war da laxas di dem di fekki benn jàkka lu mooy yetti jàkka yi, jàkka Makka, jàkka Madina, jàkka Bayti Maqdis. Loolu maanaam dem ci jàkka ngir ngëneelal jàkka ji ci boppam dàqwante wut ak nag nit dana laxas dem ci barab ngir sàkku ji fa xam-xam, nit dana laxas dem ci barab ngir siyaara fa nit Yàlla, nit dana laxas dem ci barab ngir yaxantu sax sàkku alali àddina. Bu fekkoon ne dañoo jàpp ci saahir si àddina si rek ne kenn du laxas dem ci benn barab lu mooy ñetti jàkk, yetti jàkka yi rek, bon kenn du sañ a dem laxas di jàngi, kenn du sañ a dem di laxas di wuti alal. Waaye barab booy laxas di dem, jëmmi barab ba taxut la fa dem, lang fay wuti moo la fa tax a dem. Koo xam nag ne yaa ngi bëgg a gàmmu, mën laa xam ne ka yonent dunde, mën laa xam ci melo yonent dara, nga dem ci koo xam ne moo la ko gën a xam mu di la ko waxal, nga réere lépp, dem ci koo xam ne moo la ko gën a xam nga laaj ko ko mu di la ko waxal. Loolu ci yi nga xam ne jaamu Yàlla yi gën a foor ci la bokk, mooy sakku xam-xam gi nga xam ne yonent ko xemaleeg jihaad, wala mu def ko sax lu raw jihaad. Na ne sakkukati xam-xam yi suñuy génn ci seeni kër di jëm ci borom xam-xam, malaaka yi dañ leen di lalal seeni mbagg ngir màggal leen. Ne sakku xam-xam jihaad la, joxe ko sarax la, xamal ko koo xam ne xamu ko, kooku jaamu Yàlla la. Su fekkee ni pencam Yàlla ñëw na, dinañ peese daay sàkkukati xam-xam, pilimam bi muy bindee xam-xam rek dinañ ko peeseeg dereti ku sëy ci toolu xare, lankari ki sàkku xam-xam lëng ko, ki foo ki joxe deretam ñàkk bakkanam, ki du dara lu mooy lankar ji muy binde rek, lankar jee gën a foor bu pencam Yàlla ngir sàkku xam-xam. Kon rek laxas su fekkee ni da nga fay sàkku ji xam-xam daal, lu barab ba sori, bu dee Siin sax man kontor ma ko, dem ci benn barab nag ngir sellaay ak barab ba, wala defe ne suuf gën na benn suuf du budul ñetti jàkka yi, loolu ànduma ci.
Jazakumullahu anna xayran.